Auzu billahi samin alim mina shaytaan alayni rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wasalaam ala rasulillah imam alahil mahdi al muntazar. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, bëgg a ubbi 142 bu ñuy fàttale ko woote Seydina Limaamu alayhi salaam fii ci xabru maam Seydina Isaa Ruhul Ilah. Ñu jox Baay Seydina Isaa, ginnaaw bu njabootu Baay Laay gépp teewee, mu ubbi dalal gan ñi. Yal na Yàlla dolli jàmm. Bismillah sang.
Bismillah. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi xalqillah sayyiduna wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi alkiram. Nu ngi leen di nuyu, jëkke ci nuyoo bi alxalifatul am Seydi Mouhamadul Mokhtar. Nu koy ñaanal Yàlla nag, Yàlla jàppale ko, dimbali ko, dëgëral ko. Nuyoo kilifa yi fi toog te Seydi Mouhamadul Amin, macha Allah, jiite leen, ànd ak al ustaaz Maam Libaas, waaye nuyoot suñu imaam, imaamu ratib Seydi Mouhamadul Mokhtar, moom it nuyoot Baay Seydina Isa moom sunu baay raan. Yal na Yàlla yokki xéewalam ak njaboot gi nu àndal gépp. Nduyoot macha allahu kilifa yu baax yi ñu fi fekk, jëkkan na ca meeru Cambérène di Dun Paate Mbeng ak conseil municipal bépp, ànd ak Amadou Samb mi fi nekkoon, nu gërëm ko moom itam, sant ko lool. Nuyoot imaam Libaas loo di imaamu ratib, mu jottalil nu nuyoo bi nag fépp fu imaam ne, fi Cambérène tàmbalee ba fu mu yem, ku fi imaam, ku fi këru diine, ku fi sëriñu daara, ñu ngi nuyu ñépp. Ñëwee nag ci chefferie bi, Alaaji Isaa ngi ni toog, Alaaji Dudu Aana ngi ni toog, ak la ñu ëmb nag ñoom ñépp. Ñëw ci sunu sous-préfet bu Parcelles Assainies, toogal fii son excellence monsieur le président de la république Macky Sall. Ñu jaare ci moom feddali joxit sunu nuyoo ak sunu cant, mu jaar ci moom mu yóbbul nu ko ci njiitu réew mi di président Macky Sall. Ñaan ak taxawaay bi mu am ci communauté waaye am ko ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale. Nuyoo représentant wu xalif bi ci dëkk yëpp ak gox goxaan yi. Nuyu nag président groupement central Alaaji Jaaju ak équipe am bi mu àndal. Nuyoo président wu fédération daayira Njiin Aada, mais ñooñu ñëpp nag ñoo constitué le comité d'organisation. Ñooñu ci ñoom laay jaar lu ci ndàngam ne ñoom ñëpp nu ngi leen di nuyu di leen sant. Ñëw ci njaboot gi ñu tudde leen communauté Layène. Ginnaaw nag ba ma nuyoo kilifa yi diine yi, macha allahu, ku xool sëñ daam jigéen a ngi nii jóge Thiès, Du ma ñëwaat ci kër maam Alaaji ak li nga xamante ni moom la ñu am ak kër Seydina Limaamu. Ànd ak sëñ Maodo Cissé. Kilifa yooyu yëpp nag ci ñoom laay jaar. Fépp fu kilifa diine ne ci réew mii ak foo toogee, nu ngi lay nuyu di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala la nga toog toogal fa say maam, Yàlla na ñëpp teeri te lépp di macha Allah di xéewal. Am mbégte lool ci sunu kilifa diine yi ci réew mépp. Nuyu njaboot gi ñu tudde leen laayeen yi wala communauté laayeen ci taxawaay yi, sant leen nag, gërëm leen. 2 at a ngi wala lu ko raw ngeen déglu ndigal dal tooge nii, Yàlla na leen Yàlla fay. Jaarit njaboot gën a bitim réew fu ñu mën a ne, macha allahu, di sunuy doom, di doomi communauté di, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant seen taxawaay fa ñu ne, waaye ak seen taxawaay ci diine ji. Ñëw ci nos forces de sécurité, gendarmerie, police, sapeur ak yépp, ku ne gis na seen taxawaay. Ñëwaat ba ci waa Croix Rouge. Loolu lépp fii bu melee nii, ginnaaw Yàlla, ginnaaw Yàlla mu ñuy sécuriser te duñ ko gis, waaye nag ñi ñuy gis te muy ñoom, Yàlla na leen Yàlla fay. Ñëw ci les médias d'État, les médias privés, la presse écrite et la presse en ligne ak ñépp, ku ne xam na ni ñii macha Allah lu nu yëkkati, lu nu nangam, gaa yaa ngi ni taxaw. Yàlla na leen Yàlla gën a dëgëral. Nuyu sunu médecin chef di Cheikh Sadibou Diop, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay. Nuyu nag dun paate di suñu maire, daf fi am ay gan te duñu sax ay gan, ay naataangoo mi maire a ngi fi. Maire golf mi ngi nii toog, maire Yoff Baye Seyna Samb, moom it Yàlla na ko Yàlla jàppale, dëgëral ko. Ki may tudd maire Parcelles Assainies, moom bii nga xamante ni moom itam barka démb la toog, moom it Yàlla na ko Yàlla dëgëral, jàppale ko. Ñëw nag ci le maire Moussa Sy, masuloo ñëw fii mukk, Moussa ngi fii ci kaw dëkk bi ak fii mu toog, aw cant lañu ko ameel ba ila abadil abidin. Moussa, jërëjëf. E sant bu baax fi nga xamante ni moo lal li nu fiy càmbar, du weesu li ci ëpp ndaw ñi ñoo ko moom. Thème bi moo laaj loolu. Dañoo wax le rôle de l'éducation dans la lutte contre l'extrémisme, at-tarbiya wa atharuha fi muwajahati at-tatarruf. Te li ci ëpp, ku joxoñ rek ndaw ñi ngay joxoñ. Ndaw ñi nag dafa am lu leen gàllankoor ndeysaan. Bu ngeen xoolee li wër fi yépp, macha Allah, li ci ëpp ay ndaw lañu. Te nag booy seet, des fois dañ leen di tooñ parce que ndaw ñi danoo jaaxle. Jaaxle bi mooy lan? Rawatina nag ci wàllu diine. Tantôt ñu ni la lii, tantôt ñu ni la lële, da ngay dem ba dispersé wu, xamatoo foo jëm. Loolu dal na ndaw ñi. Lu tax discours diine moo yomba yomba boo xam ni ku mu neex, nu la neexee, fu la neexee nga dugal. Da ngay xëy dégg lii, Balaa ngoon nga déggal leneen. Xale yépp a jaaxle, xamatuñu fu nu jëm. Yooyu yëpp daan ci egsi. Mu jël li arab di wax alfaraagu ruuxi, lu mu jul benn vide spirituel. Loolu lépp dadi loo xamante ni fa mu nu jëmee dañ ni alxuluwu, ni extrémisme. Iyaakum wal xuluwu fi diini la yonente bi waxoon démb. Loolu lépp dal ndaw ñi. Waaye li am solo, dañu ni woote ni Seydina Limaamu. Gis nga, woote Seydina Limaamu mënul génn alquran te génnul sunna. Déedéet. Benn la mu ja asalukum mu ni an diinikum muxaatiban awliya al umur ma huwa diin, luy diine. Maa ngi leen di laaj. Ba mu jëkkee wax ni uusikum bil iyaali, maa ngi nemm njaboot gi, waaye joxoñaat ni asalukum nag an diinikum. Ñu mu waxal mooy way yar yi, te kenn jiituwu ci njaboot gi ci kër gi, c'est-à-dire bu ci ëpp solo, c'est la cellule familiale, al usra. Asalukum ye an diinikum, parce que la mu ci jublu, diine ja ci wàllu yar moo war a jeexital ba ca njaboot ga. Mais bu leen ci dégg ni na ne liy dëgëral fii ci suñu réew, bu ñu am benn complexe ci suñu réew, li ko taxawal ñu mën a taxaw ñun ñëpp, moo xam sëriñ nga, moo xam leneen nga, loolu na nekk hymne bi sëriñ Ablaye doon def fële ca Yoof ci kër tariixa yépp. Loolu benn la, mais booleet beneen composant mooy muy jàngu bi ci lañu nag. Kon loolu rek laay wax, di nuyu, di gërëm, di santit kilifa yu baax yi, di ñaan Yàlla lii nu ubbee fii Yàlla nay doon teraanga, sutura ak lépp ci ñépp nag, ci ñépp, ci ñépp. Ñaan Yàlla lii diine ci réew mi laa ni, dama ni ñun bu dee jullit lañu ni àjjana lañu bëgg. Àjjana du la lañu wax, waaye àjjana bu fa benn tariixa nekkee moom rek dina wéet. Bu laayeen toogee àjjana ñoom rek daanu fa wéet de, àjjana rëy na de. Bu fa murit toogee gën a wéet kese, tijaan ñëw wéet, xaadiree ñëw wéet, teenu kaa bokk ñun ñépp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
الحمد لله الذي خلق الخلق وجعل منهم رسله، واصطفى من الرسل محمدا وجعله أكرم الرسل وخير العالمين، وجعل أمته أكرم الأمم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ثبت لساني واهدي قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء، الذي خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nu ngi ubbee ci turu Yàlla, muy baat bi nga xam ne moom la Yàlla tànn di ko ubbee ay kàddoom, muy bismillahi rahmaani rahim. Yal na Yàlla barkeelal nu ci sunuy kàddu, barkeelal nu ci sunu jataay bi, barkeel leen, barkeel njaboot gi, barkeel sunu dund, barkeel sunu dee ak bés dekki ba. Li isaane wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayyan. Ki ka waxoon a ngi daana wax ne may buntab Limaamu, ku bëgg egg ci Limaamu te jaaroo ci man doo egg ci Limaamu. Yonent bi waxoon ne inna Isa ibnu Maryam lam yamut wa innahu raji'un ilaykum qabla yawm alqiyamati. Na ngeen xam ne Isa deewul te dina dellu sa si yéen balaa bés penc. Yàlla ne wa innahu la ilmun li saati fala tamtarunna biha. Loolu la Yàlla wax. Il sera un signe au sujet de l'heure, n'en doutez point. Kooku mooy kii. Ginnaaw bi nga xamee ne ubbee nañu si turu Yàlla, nga xam ne lii fi am doo kenn, Yàlla. Ya ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa li rasuli ida daakum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bayna almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Di muslu ci seytaane yàqkat boobu. Kon ku fi teew, Yàlla musal na la ba nga bañ ba nga man fee teew, ndax Iblis day bu sañoon kenn du uyu oote bi Yàlla ak ab yonentam. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Doon ne yaa ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sant Yàlla bu baax. Ne woon naka ida jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja. Mu nekk fa sabbih bihamdi rabbik wastaxfirhu innahu kaana tawaaba. Dafa naa ndimbalal Yàlla loolu ñëw na. Nu fas yéenee wax ci kàddu ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg tey, muy Seydina Muhammadul Maxtaar ibnu Seydina Mandione. Bàyyi lay amati na ndam. Summa sadaqnaahumul wa'da fa anjaynaahum wa man nasha wa ahlakna al musrifin. Yàlla dafa jëkk wax ne wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun.
Mu ne jox naa samay kàddu, maanaam wax naa ko ba pare. Xam nga digum ni tey am kàddu mas sama ak Yàlla, ndax innahu ala kulli shay'in qadir, Yàlla tëlewul dara. Mu ne sama kàddu nag jox naa ko sama jaam yooyu nga xam ne maa leen yónni, dinañu am sama ndimbal. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Dafa naa bàyyi lay lii mu am day ndimbalal Yàlla la. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yahzulkum fa man dha allazi yansurukum min ba'di. Waa bu Yàlla dimbalewul Seydina Limaamu, kan moo ko dimbali? Xalifa bu tedd bi nga xam ne moo fi toog, bii mooy appelam bu jëkk ginnaaw bi fi Seydina Abdullahi mi nga xam ne maamam a ko tuddoon, ay baayam ñaanal ka, ay magam óolu ko, di doxal li wan ñu yoon wi ba mu agsi fii, mu dem uyu ji maamam fa mu tëdd ca illa yéen. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla taas ñu ci barkeem. Yàlla dogal ci dogalam yi, mu ne la ma diggoon sama yonent, dëggal naa ko, muccal leen ak ku ma soob. Summa sadaqnaahumul wa'da fa anjaynaahu wa man nasha, Seydina Isaa nga ca. Wa man nasha, Seydina Mandione nga ca. Wa man nasha, Seydina Isaa mu Seydina Mandione doon xalifa bi jëkk toog dib sët ci Seydina Limaam. Nu ngi koy fàttaliku ndax lii ñuy wax appel ca centenaire ba mu tommeek toogaayu Baye Seydi Thiaw di xali sëtam bi jëkk a toog ci xilaafam, ca la amal bi xew-xew bi. Léegi nag ñu ngi ci 142e anniversaire de l'appel de Seydina Limam. Olof nee na lu dul dëgg du yàgg. Ma ne awaaye lay lu fi yàgg xanaa kon dëgg la. Te bàyyi lay am na ndimbal. Maa kaana lanaa an naatiikum bi sultaanin illa bi idnillah. Yonente yi Yàlla da leen booleeg ndimbalam, jox leen ay mujiza yoo xam ne xam nga lan la Yàlla bëggoon. Qul jaa al xaq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqa. Ñoom ñëpp alko nañ ba mu des maa duy mu Sénégal. Nee na kookoy maamam sag boobu Yàlla defal ko. Nee na moo tax mu ngi fàttali nit ñi ne bu ñu nee oote ba kenn newul appel nga fox uti feneen. Bu ñu nee màggal xel yëpp Tuubaa lay dem, bu ñu nee gàmm xel yëpp dem Tiwaawan, waaye bu ñu nee appel xel yëpp Yoof la jëm. Kon ñëpp nanguñ ne ña oote na, keneen ootewul ko dul moom. Loolu gën a neex ci li dal bàyyi la. Ku ne mën ngaa oote lu la neex, waaye aajiboo daa yàlla Limaamul Mahdi yu rek moo ko fi oote ginnaaw yonent ba mu ko ootee ca Makka. Wallazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhu alkitaba walhikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin wa axarina minhum lama yalxaqu bihim wal azizul hakim. Zalika nag fadlullahi yuuti man yasha wala zul fadlil azim. Nga ne loolu yéen ñii la ko Yàlla jox. Ndax ba muy wax yonent bi ne ba ma koy yónni te ña nga xam ne jànguñu, waaye nag dina am ñeneen ñoo xam ne dina dajeeg ñoom. Moo tax boroom xam-xam yu bari nee nañu aaya boobu Yàlla da ci dëxëñ ne yonent bi dina dellu si waat. Wa axarina minhum lama yalxaqu bihim wa azizul hakim. Mu ne nag zalika naka loolu fadlullahi nga neen la Yàlla yuuti man yashaau wala zul fadlil azim. Sagga bi deen maa ngi leen di fàttali loolu. Ginnaaw bi ma leen fàttalee yéen ñi gëm, fàttali ñi gëmul, di laaj lu waral oote bi, ngeen bàyyi xel ci aayaat yii ma leen fi wax. Man nag la sama bàyyi Seydina Isaa waxoon rek laay wax.
Maa ngi leen di xamal ne sama baay Limaamu musul oote jëm ci boppam. Mu ne bàyyi lay ootewul jëm ci boppam, da leen oo jëme ci Yàlla. Mu ne digalu leen lu dul ngeen jaamu Yàlla te sellal. Ñun Maxtaar nee na maa ngi tënku ci loolu, man itam duma leen digal lu dul ngeen jaamu Yàlla te sellal. Innama bu'istu li utammima ak makaarimal axlaaq. Ki mu ne moom la woon démb moom tey, dane dañu ma yónni lu dul ma gën a teddal jikko yi. Laayeen nangul nan ka, boo saagaa ñu ne ah, ma defe ne laayeen du saaga. Boo tuxee ñu ne waa, ma defe ne laayeen du tux. Boo dégloo musique ñu ne ma defe ne laayeen du déglu musique, ndax yéen turu Yàlla rekk ngeen xam. Waa loo xam ne dafa jomb jullit yëpp ñu jombale ko yow kase. La Yonent bi wax ne afdalu ma qult ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illa Allah. Nee na lu ma fi wax, ñi ma jiitu li ñu fi wax la ci gën mooy kalimatu laa ilaha illallah. Waa bàyyi laay bu dul woon yonent bi Yàlla, ndax dina antat baat boobu? Ndax baat la boo xam ne day lakka seytaane. Kalimatu laa ilaha illallah day lakka seytaane. Kon ngeen bàyyi xel ci loolu. Nee na yéen taalib mu ngi leen di fàttali baat boobu. Nin la koo xam ne nag dafa ñëw rek toog toogaayu baayam, ñëw rek jàpp ak njàmburam, toogul ba tey. Yàlla ko bind noonu, moo tax ñu daan ko wax Muhammadul Maxtaar, kumpak Yàlla gi. Nee na ngeen bëggante, ndax maamam dane usikum an taj'alu baynakum al mahabba fa inna ahlal jannati yatahabbuun wala taj'alu baynakum al adawata wal baxda antum kuntum ixwanan. Maa ngi leen di fàttali loolu, ndax sama mag Baye Seydi Thiaw da daan wax ne ñu ñu jéppi waruñoo jéppinte. Maa ngi leen di fàttali bëggeel googu ngeen bëggante ko ci seen biir, ndax maamam nee na waa ajjana dañuy bëggante. Ngeen rafetal jikko yi, rafetal kàddu yi. Nee na itam sama maam dafa waxoon ne ku la dog, ku la dab dog sa kurus, foral say per te dem. Bu bañee ne doo for per yi, nee na demal nga uti geneen kurus. Kon bay lay jàmm rekk la digle. Ba tëdd fi mu tëdd, mu tudde ko jàmmi Yàlla, jàmmalaay. Nee na mu ngi leen di dénk loolu. Ndax ma mos a wax ne Mamadou, ma ne ko laay, mu ne ma xam nga lu war ki ñu jiite ci ki ko jiite? Ma ne ko waaw. Mu ne óolute. Sama bàyyi da manjoon da daan wax bàyyi leen lantax, ndax lantax dina tojam taax. Mu ne waaw, imaam bu jullee ba pare, ndax kenn ci ñun dina ñëw ne ko waaye imaam, Yàlla nangu na julli ji? Amul kenn ku koy def. Da ngay pare rek lem sa sijaade dem. Lan moo ko waral? Óolute. Loolu maa ngi leen koy dénk. Kon lay li mu wax bare na, waaye ginnaaw bés bii la waroon a jëkk daje ak yéen, mu ngi ciy feeñal ne ak xilaafa du ma tax a soppeeku, ndax dafa am nu ma Yàlla binde. Royuwaay la, guddul ab tànk, guddul làmmiñ, kenn gisu ko fen, kenn neewul moo fi wax li. Te jamono ji loolu dong ko yàq, lu ne saw yoon nekk te la ngay wax dara du ci rafet, waaye ku ne xam ne ne royuwaay la. Bàyyi laay ne woon na jamono ju jamonoy gàtt làmmiñ, gàttu làmmiñ la, ndigum bëgg ngaa mucc. Moom de Yàlla muccal na ko, Yàlla na nu Yàlla muccal ci muccaam. Damaa ngi leen di dénk yii ak lépp lu sama maam digle woon, samay bàyyi ott ko.
Samay mag ott ko ba mu agsi si man, digaluma leen leneen lu dul lool. Maa ngi leen di gërëm.
Borom jamano doomi Baay Mandione Laay, sanga dañ koy mat te nuru ko barke Baay.
Laay laay la la mat nga sango borom jamano doomi Baay Mandione Laay, sanga des koy mat te nuru ko barke Baay Laay.
Li ci gën a yéeme, xam nga lu nekk nit ñi wax ko, lu ne ñu lijjanti ko. Ah, ñun de defoon nañ ne dina génn ci appel bi. Mu mel ni exigence. Mu ne déedéet, man Mamadou Makhtar Ibnu Seyna Mandione damaa gëm ne sama mag ji Seyna Abdoulaye mu ngi dund ba léegi. Man loolu laa gëm, ndax moo ma yar, aw ma dara lu muy soppi ci li mu fi bàyyi woon. Ndax na moom la sama bàyyi wóolu woon, nekk daayira yu góor yeeg yu jigéen yaa ngoog, diine jaa ngoog, te la mu defoon lépp rafet na, ndax man Maxtaar moo ma yar, ca këram laa yaroo. Mu ne ba tey may leen ma ni damaa gëm ne sëñ Ablaye moo fi nekk ba tey, sans commentaire. Waaw, baayam dañ ko waxoon Mandione mi nu xàllal yoon wi, ndax lan? Seyna Isaa da ko defaral ba mu baax, mu ñëw rek toog noppi. Mu ne waaye man itam dañ maa defaral ba mu baax, ma ñëw rek noppi. Kan moo ma defaral? Sama mag ju baax ji Seydina Abdoulaye.
At mi door na nan yee salaat sunu ngëm te dellu yaat sargalaat sa tam bi ñëwaat alxalifa Ibnu Omar Seydina Mandione ñëwaat mbootum xilaafi gi la jalaat abidul la karmi wayaat alxalifa Ibnu Omar.
Lii mooy
Yim ga moo di Mama Njoon.
Lii mooy message yu xalifa bu bees bi fi toog. Na ngeen jaayanteeg moom. Jaayante bi ak moom mooy ne nun de li sa maam doon digle, say baay daan ko digle, say mag daan ko digle, ba kii nga xam ne moo daan dundal loolu de Seydina Abdullahi, mu ne loolu na ngeen jaayante ne ci ngeen di nekk ak moom. Ba
Mim ga moo di Mandione, haaga moo di Habibulaay, mim ga des di Mamadou Laay alxiiba Ibnu Omar.
Jërëjëf. Àjjuma ji moo xaw a xat. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Ah, ñu jàppale Baye Babacar daan wax rek. Baye Babacar, gaa yaa ngi weddi ba léegi de, lu ne nu ngi koy wax pour weddi yonent ak limaamu. Mu ne waaye laay lu dañul rekk a doy, lu dañul rekk a doy. Kon nag loolu mooy message am. Yal na nu Yàlla may ngoon gi nu dem seq ak Seydina Maam Libaas Laay sunu rakk ju baax ji, ñu dem Ngor ba ëllëgee Imam Maxtaar sa ëllëg sa ñu dem cérémonie officielle seq ak Seyna. Ñu ngi rafet luy kàddoom, di nuyu magam ji Seydina bu Bayraan, di nuyu njaboot gi yëpp, di nuyu mbooleem ko fi teew, nuyu sunu gan yi nga xam ne sunuy gan lañu at mu nekk ñu ngeex ñun, sëñ Daam, sëñ Maodo Cissé. Ñu ngi gërëm képp ko fi teew. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Toog leen, toog leen.